Mama Ndiaye ci micro Chérif Dia. Marchand ambulant yi ñoom daal di àddu ci 50 millions yi ñu ni kon maître Abdoulaye Wade jox na ko seeni njiit ak ay woto. Ki nga xamante ni moom moo jiite synergie marchand ambulant yi taxaw ngir suqaliku, ñoom nag indi nañu ci ay leeral. Nee nañ bu fekkee ni amoon na kon ñu dem gise ji ak maître Abdoulaye Wade, ci seen tur bopp lañ ko defee, ndax seen kuréel googu nekkul kon kuréel guy politique. Loola la xamle moom Moulay Seck. Fatimata Ba taatanay kàddoom ak Abdoulaye Diallo.
Set problème marchand ambulant yi ñi ngi koy wax fu ne, chaque jour journaliste yi bind, nit ñi di si wax, mais ba fii ma lay wax nii amagul benn avancement significatif boo xam ne am na si. Moo tax ñun ñu décidé woon SIMAD interpeller président bi nga xam ne moom lañ Sénégalais yi nar a fal ëllëg, mu jël dossier marchand ambulant yi au sérieux. Li nga xam ni amoon na ci ay rëq-rëq, ñu politiser dossier bi, ñu fexe ba loolu mu bañ a am. Beneen bi mooy dégg nañ démb, bërki démb ci samedi bi, am na ay marchands ambulants yoo xam ne président da leen recevoir fële ci CICES, ba wax ni ba ñu wax ni dañuy ànd ak moom, bañ ciy tudd ay xaalis ak loolu. Ñu xamal ni loolu ñun concerné wu ñun ñi nga xam ne ñun waay SIMAD, ndax SIMAD niñ ko tëralee kuréel la goo xam dafa ab politique. Ñi fa demoon am na ci ñoo xam ni dañu jóge fii dem ci SIMAD, teew woon ci ndaje bi. Ku fa teew teewalu fa SIMAD, boppam la fa teewal.